Mbokk yi, nu ngi leen di sant di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag di talaata yemoo ak 21 ci weeru décembre ci atum 2021. Papa Ndaw ci waxtaan wi, Ousmane Lo ci ngarala gi. Mbokk yi, bu leen fàttee sign up ci seen page YouTube bi ak bu Facebook bi. Tey li fiy dég-dég te seen mbokk Papa Ndaw nar koo faram-fàcce, li jëkk mooy yokkum njëg gi nga xam ni dañ ko nemmeeku ci lu bari lu ñuy jëfandikoo ci réew mi. Xaalis itam nin koy lijjantee ak wutin wi jaaxal na ñu baree baree bare. Kilifay diine yi nag ak waxkati jàmm yi ci réew mi ñu ngi àndandoo di lijjanti ngir wote yi di ñëw ak sax lu ko wees jàmm dellusi ci réew mi. Mbas mi nag moom itam génnagul ci réew mi, waaye ba léegi mu ngi faagaagal aw nit di lor ay bakkan. Bu ko defee nag du nu bàyyi Papa Ndaw mu dem, ndax dañu koy téye mu tënkal nu xibaar yi nga xam ni moom la yore. Kon mbokk yi, nu xerawlu aslëf nes tuuti ñu dellu si yaatal dég-dég yi. Waaw Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah Ousmane.
Waaw Pape, bu nu la nuyoo dalal la ba noppi, liñ lay njëkk a laaj mooy yokkum njëg gi. Dafa mel ni dafa indi fitna ak jafe-jafe ci réew mi.
Waaw Ousmane, réew mi day metti na jamono ji ñu toll, wala boog ñu bari ci askan wi loolu lañu jàpp, ndax xoolal miisu mburu bi daa jar 30 ci diwaanu Ndakaaru ak li ko wër, yegg na tey jii ci 35. Ginnaaw bi nga xamee ne bii nguur gi nag dafa ne gox bu nekk yaay xool nooy doxalee, ca diwaanu Matam moom miisu mburu bi ñu ngi ko fay jaayee 36. Poids bi nga xamee ne bii newoon nañ danañu ko yokk, askan wi ne loolu teguñ ci bët ba fi ñu toll nii. Mu mel ni rek Ousmane, yokkute bi bàyyiwul benn marchandise, ndax liitaru dëwlin fi ñu toll nii tembe ëpp na 300 ci wàllu njëg. Saaku ceebu fa 50 kilo bi nga xam ne bii mi ngi daa jar 3000 ci atum 2012, yegg na tey jii ci 3400. Riz parfumé bi moom saaku bi moo xam ci yenn gox yi dem na ba ci 4400. Kilo yàpp nag tey jii Ousmane ñu ngi koy jaayee lu gàtt-gàtt 700. Tax ñenn ñi jàpp ne am na ñoo xam ne tabaski ba tabaski la ñuy lekku yàpp. Jën kenn mënatu koo teg bët donte yabooy la. Xeet yu demee ni ki ay ngot ak yu ni mel moom kenn gisatu ko. Mu mel ni nag Ousmane jamono ji metti na metti boo xam ne nii boroom kër gu yokkul dépense gu ne da nga teg coono sa soxna bi nga xamee ne bi moom mooy dem marché. Waaye nag bala nga naan naam ne fi booy yokk dépense day fekk nga yor ko. Booy xool it li nga xamee ne bii moo di ndox, facture bu ñëw gën a cher boroom, donte askan wi ñu ngi jàmbat ay coupure ndox saay bu ne ndox li manqué. Ñu jàppoon ne xëy na SDE moo doon indi jafe-jafe, mais nee ñu tey jii Sen'Eau mi fi ne moo yées ñi nga xam ne bi noonu lay doxalee. Ñu jàpp nag ne daanaka 2012 ba léegi moom mbir yi dafa gën a tar, rawatina nag Ousmane lu jëm ci mbirum luyaas, ndax sartu réew mi dafa wax ne li nga xamee ne bii moo di 2 weer waru koo paase li nga xamee ne bii moom ngay joxe booy dugg si. Waaye tey jii am na ñoo xam ne nii moo xam ci agence yi wala courtier yi ñu ngi laaj lu toll ci 4 weer nga joxe ko. Bu ñu gisee ne Dakar appartement lu bon bon mot na fi 40,000, jàppal ne nga war ko joxe ñeenti yoon xaalis boobu nu muy toll. Jafe-jafe yooyu nag ànd ak yeneen moo tax tey jii booy xool ca Thiès, à la traité yi fa nekk dañoo dal di mer ba futt baare li nga xamee ne bii moo di tali bi jaare, wala boog tali bi nga xamee ne bii boo jógee Dakar ki ngay duggee ci dëkk bi fi tolloog poste ñu baare ko, ndax dañ jàpp ne seen payoor yi ñu doon laaj joxuñu leen ko, muy seen pension yi. Ñu ngi ko doon fayu weer wu nekk le 15, waaye tey jii 21 ci weer wi jotuñu ci ba léegi, rawatina nag bi nga xamee ne bii nee ñu poste da leen di jéem a tuur lëndëm, looloo tax ñu meroon ba fut. Nga gis ne rek borom kër yi Ousmane jafe-jafe yu tar la ñuy wéyee, tax na am na ci ñoo xam ne dañuy leba leb ba pension bi bu ñëwee day jaar ci seen loxo ñu jox ko seeni borom. Nga gis borom kër goo xam ne nii ay doomam yu mu jur ñu jàng ba am li nga xamee ne bii moo di seen lijaasa, nekk magi jëm Amuñum xëy, toog ci kër gi di xool seen waajur mu leen di xool, ñuy wéy ci ay jafe-jafe. Ci waxtu woo xamee ne bii nag lenn ci politiciens yoo xam ne démb ak bërki démb ñaari Mali ni ñu koy waxee yoruñu ko woon, nga gis tey ji ñu yore lu dul jeex loo xam ne ni da lay wóor ne ñàkkuñu ko, jëlewuñu ko ci liggéey. Loolu nag buñ ko yàggee seetaan, Ousmane, mën naa indi jafe-jafe ci réew mi.
Bu nu ko yàggee seetaan day mën naa indi ay jafe-jafe ci réew mi. Waaye Pape, xaalis ak wutinu xaalis moom itam mu ngi indi ay jafe-jafe, ndax ni nu koy wute daal doy na waar.
Waaw Ousmane, ñu bari dañuy laaj mais réewum Sénégal lan moo ko ŋaamu wala boog lan la ñu def ba tax ñuy dund yenn jafe-jafe yu ni mel. Ci waxtu woo xamee ne bii dañuy gis ne am na ñoo xam ne ni ñoom dañ naan nu ñu def ba am xaalis rek baax na. Xoolal tey jii bu ñuy wax marché gré à gré boo xam ne nii toll na ci 200 milliards ci suñuy koppar, ñu naan waa SAR, li Société africaine de raffinage, ñooñu di toppatoo mbirum pétrole beeg gasoil beeg essence yeeg yu ni demee. Loolu dafay jéggi dayoo, rawatina bi nga xamee ne bii nee nañu SAR dafa kalaame woon Locafrique, beneen société, ne da ko yoreel ay koppar. Mel na ni Locafrique it day wax ne am na lu ko SAR yoreel. Lu mën a am mooy kalaame bi nga xamee ne bii SAR kalaame woon na ko Locafrique, tax na Locafrique ba muy tontu juge bi dafa xamle ne mbir mi li ci doy waar moo di moom la mu joxe ci ay explication, nee na 200 milliards yooyu nga xam ne bii SAR commandé na ko ci wàllu carburant wala pétrole boog, daf koo def te yëgalu ko ñi nga xamee ne bii ñoo di conseil d'administration bi, ñoom ñoo waroon di saytu loolu. Mu mel nii tamit li ci gën a yéeme, Ousmane, mooy gars yi dañu ko doxalee noo xam ne nii ñoom actionnaires yi ci seen biir ñoo wëlbatikuwaat séddoo marché boobu pour doxal ko. Xoolal Petrosen mi nga xamee ne bii société la boo xam ne nguur gi moo ko moom. Moom nee nañu am na ci ñeenti chargement yoo xam ne yi dafa wëlbatiku dal di koy joxaat keneen ngir mu doxal mbir moomu. Ci waxtu woo xamee ne bii nee ñu benn bateau bu yeb pétrole boo xam ne ni Locafrique moo ko moom mi ngi ci géej gi taxaw di xaar ñu dalal ko pour mu décharger. Waa SAR lànk ne duñu ko décharger, wëlbatiku nag di dem di commander ji feneen, ndax li ñu jàpp ne moo tax loolu ñoom dañoo am jafe-jafe bu dox seen diggante Locafrique moo tax ñu doxalee noonu. Ba tax nag Ousmane, am na ñoo xam ne ni tey jàpp nañu ne nguur gi jot na mu dugal loxoom ci loolu ngir indi ci ay leeral, ndax réew mi ni muy doxee jamono yi ñu toll dafa jéggi dayoo. Ci waxtu woo xamee ne bii ñu ngi naan poste luubal nañ fa benn inspection bu ñu fa def, tax na ñu gis ne lu toll ci milliard ak genn wàll ci suñuy koppar am na ñoo xam ne nii dañu ko séddoo mbaa ñu paccoo ko wala ñoo xam nu ñu ko def. Directeur général bi nag moom nee na mbir moomu ci ay at yu bari la amee, ndax moom bi nga xamee ne bii ñëw na jël mbir yi daal, yëf yi du ci ak ayam boog la amee. Nga gis ne tey jii tamit ñu ngi wax naan trésor public am na fa benn détournement bu toll ci 4 milliards ci suñuy koppar yu teg 600 millions. Benn gëstu bu ñu fa def moo feeñal ne ñaari inspecteur nekkoon fi ay percepteur ci diwaanu Ndar ak ci diwaanu Mbàkke, ñoom sax jot nañ leen teg loxo ndax dañoo jàpp ne dugal nañ seen loxo ci loolu. Lu mën a am nag, inspection bi ñu taxoon moo feeñal yooyu, agent judiciaire nguur gi daal di porter plainte. Nañu topp ba xam fu muy mujj.
Nanu topp rek nag ba xam fu muy mujjee. Lu mat a topp itam mooy ñi nga xam ne ñooy kilifay diine ak waxkati jàmm yi ci réew mi, danoo bëgg rek jàmm am ci wote yi ak sax bu nu weesoo wote yi.
Waaw Ousmane, ginnaaw kidis mi nga xamee ne bii moom dafay yëngatu ci wàllu diine te doon doxi tamit noo xam ne nii dafa bëgg wote yi ñu dëgmal ñu amal ko ci jàmm. Kuréel gi nga xamee ne bii moo dajale imam ak ulema yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci réew bi, ànd ak waa jàngu bi nag, ñoom tamit ñoo wëlbatiku di woote jàmm. Li ñu bëgg daal mooy lii di ay mbaa fitna bum fi am. Ñu ngi ko waxee nag ci daje bu ñu doon amal ca cathédrale ba, di sàkku ci askan wi dëkkee réewu Sénégal ñu def la ñu leen xamee woon démb ak bërki démb, mooy dal ak doxal jàmm. Jàmm jooju nga xam ne ni moom la ñuy sàkku ngir ñëpp nekk ci, ndax dañu jàpp ne jàmm ci la lépp xaj, fitna moom du jur lu baax. Kii di seen njiit di imam Moustapha Guèye jàpp na ne moom kàddu yooyu dañu ko jagleel képp koo xam ne nii nekk nga ci Candidat ci élection yi, moo xam nag nga bokk ci nguur gi wala nga bokk ci kujje gi. Li mu jàpp daal mooy nañu wekk li nga xamee ne bii moo di institution yi, te itamit ni ñuy waxee, ni ñuy jëfee, na lépp jur jàmm. Dañu jàpp ne kenn amul sañ-sañu indi fitna teg ko ci kaw askan wi nga xam ne bi moo dëkkee réewu Sénégal. Abbé Augustin Diaw nekk secrétaire généralu conférence épiscopale bi, moom it dajale waa jàngu bi, li mu jàpp moo di dund wala bakkanu doomu aadama am na solo, am solo goo xam ne nii dal cim réew it am na solo, am solo goo xam ne nii kenn warut a jëf loo xam ne nii day indi jafe-jafe. Looloo waral nag ñi nga xam ne bi dañuy yëngatu ci wàllu diine jàpp nañu ne élection locale yi ñu jàpp ci 23 fan ci weeru janvier ci at wii ñu dëgmal, li nga xamee ne bii moo ci ëpp solo mooy nañu fexe rek ba lépp jaar ci jàmm, ñu def ko ci jàmm, ndax li nga xamee ne bii ñiy xëccu wala ñiy wut moom la ñu war a jiital mooy fexe ba gox yi ak dëkk yi ak goxaat yi nekk ci jàmm, mën a suqaliku. Bu ko defee jàmm ne ñooy réew mi wéyee ci li nga xamee ne bii moom la ñu ko xamee woon démb ak bërki démb ba taxoon ñu tuddee ko réewum teraanga. Ousmane Sonko nag ne moom du signé benn charte, ndax jàpp na ne ku ne boo defee li la war, problème du am ci réew mi. Ki nga xamee ne bii moo di Thierno Alassane Sall, moom jàpp na ne du signé lenn, ndax nee na li war mooy nañu bàyyi bu problème amee ñu ñëw naan nanu dal, dañuy seet kay kan moo tooñ wala ku ne lan la def, bu ko defee ñu mën a àtte mbir mi mu dal di leer, jàmm ne ñooy. Fi mu ne nii nag, ki di ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome moom génne na benn bataaxal boo xam ne ni li ko dalee 20 fan ci weeru décembre wi ñu nekk ba keroog ñu yegg ci 20 fan ci weeru février ci at wii ñu jëm, képp koo xam ne ni da nga am port d'arme, may ñu la nga yore ngànnaay di dox ak moom ci biir réew mi. La ñuy nangu kay mooy nga denc ko sa kër wala nga bàyyi ko sa bureau. Loolu nag moo xam nga dëkk ci réew mi wala nga doon doxandéem. Lu mën a am daal, askan wi moom li ñu soxla moo di fitna wala wax wax joo xam ne ni mën naa yee fitna, nanu ko ba, ndax ay du yem ci bopp borom, Ousmane. Te lii di nervi yi nanu ko teg ci suuf. Ngalawaay ku nekk woote jàmm.
Ngalawaay ku nekk rek na woote jàmm. Mbirum mbas mi nag, Pape, mat naa wax. Jaakaaroon na ni day dellu gannaaw, waaye fan yii de daa mel ni ay bakkan a ngi dellu si di ci rot.
Waaw Ousmane, woppi corona ji day mi ngi ci réew mi ba léegi de, ndax nag booy xool tey jii ci 1237 test yi ñu def, 13 dellu si nañu di wane ne seen borom dañu ànd ak woppi corona. Kenn ki xam nañu ku ko wàll, 12 nag ñu ngi ko jëlee ci wàllante ci biir askan wi. Ñooñu nga xam ne nii mooy 13 yi am woppi corona ji, ñoom ñëpp ñu ngi fekk baax ci région bu Dakar, nekk ci diggante département Dakar ak département bu Tëngéej. Ci bésu tey bi 72 nit ñoo nekk, moo xam seen kër wala kër docteur ñuy saytu seen wér-gu-yaram, kenn nekku ci Sowétas. Waaye nag diggante démb jàpp tey, Ousmane, ñaari nit ñàkk nañ seen bakkan ci woppi corona ji. Tax nag ba mu dooree ci réew mi ba léegi ñi ci faatu mboole seen toll nañ ci 1888. Ñi nga xam ne bi moom la dal wala ñoom la dal bi mu dooree ci réew mi ba léegi toll nañ ci 70,400 yu teg 196. Ñi ci wér toll ci 70,200 yu teg 235. Ñi ñàkk ci réew mi toll nañ ci million bu toftalu 300,044 yu teg 156. Jamono yi ñu toll nag, xeeti jàngoro wala boog xeeti doomu jàngoro bi ñuy wax Omicron moom la ñu jàpp ne moo ëpp ci àddina bi, ndax ñu ngi wax naan tey jii boo demee fu mel ni Amérique, ñi nga xamee ne bii woppi corona ji dal na leen fa, li mu téeméer boo jël 73 doomi jàngoro ji ñu naan Omicron moom moo leen ko jox. Te gis nga it jamono yi ñu toll ci réewu Afrique, xam nga ca réewu Cameroun la ñu war a defee li nga xam ne bii moo di CAN, Coupe d'Afrique des Nations. Ñu ngi wax naan ku ko bëgg a seetaan yi, bëgg a supporter ji sa équipe, da nga am passe vaccinal te tamit da nga def benn test négatif. Waaye coow judd na, ndax am na ñu bari ñoo xam ne nii ñu ngi jàpp naan ndax Aéroport ya nekk ca Cameroun, test ya ñu nar a def baax na wala déet. Lu mën a am, président Macky Sall moom fan yële dégg nañ ko muy wax naan nañu bàyyi di jéem a tiital nit ñi, rawatina li nga xam ne bi réew yi am doole yi ñu ngi koy wax. Mais nag lu ñu gis ci suñu réew mi de, Ousmane, mooy askan wi moom ay la yéwén, dandante beeg takk masque moom sore nañu ko lool jamono yi ñu toll.
Askan wi kay daa mel ni sore na moom takk masque ak dandante. Looloo tax yow itam doonu bëgg nga dandunu, danoo bëgg nga taxaw. Pape, tënkal nu yenn ci xibaar yi nga yor.
Waaw Ousmane, xabaar yi ci tënk: Landing Mbissane Seck, ñu gën ko xam ci turu Kilifa, rappeur boobu ñu tegoon loxo ci mbiru trafic gu visa yi wala passeport bokk ak nu mu mën a demee, may nañ ko bàyyib nëgëndiku, maanaam génn na ci kaso bi tey. Avocat am di maître Moussa Sarr moo ko xamle. Xam nga Kilifa ñu ngi ko tegoon loxo 15 ci weeru septembre ba tey jii, mu mel ni rek def na lu ëpp tuuti 3 weer ci kaso bi laataa ñu koy bàyyi mu génn. Député yooyu nga xamee ne bii dindi woon nañu seen malaanu kiiraay, waroon leen a déglu tey jii ci bureau juge bi, kii di El Hadj Mamadou Sall moom nee ñu def nañu ko mandat dépôt. Juge deuxième cabinet bi moo ko def loolu, ndax xam nga nag moom it jamono ya nga xam ne bi sax ñu ngi doon jaarale mbir mi ca Assemblée nationale pour dindi seen malaanu kiiraay, moom teewuloon. Yooyee jamono nag ay meeru njing di njiitu groupe Benno Bokk Yaakaar bi mi ngi doon wax naan kii di El Hadj Mamadou Sall jamono yooyee dafa wopp, moo tax ñëwuloon. Jëm ci mbiru passeport yooyu nag, Ousmane, jàppal ne tey jii am na ñaar ñoo xam ne nii ministère des Affaires étrangères lañ doon liggéey, teg nañ leen ci loxo. Ki nga xam ne bii neenu moom mbir mi daanaka mën nañoo wax ne mooy ndeyi mbill gi, moom teg nañu ko loxo. Am na beneen homme d'affaires boo xam ne it teg nañ ko ci loxo, ak ñaar ñoo xam ne nii ay gendarme lañu, ñoom itamit teg nañ leen ci loxo. Xabaar yi ci tënk ba tey, Ousmane, ca université Alioune Diop bu Bambey, xam nga fan yi ñu génn étudiants yi ñu ngi fa doon jàmmaarloog takk der yi, coow li jàpp kaw jàpp suuf. Mel na ni jàmm dellu si na ginnaaw bi nga xamee ne bi syndicat bi di SAES di yëngatu ci njàng mu kowe mi moom moo dox tànk jàmm daal diggante ndongo yi ak ña jiite université ba. Ba tax na ñaar ci UFR yi ñoom la ñu doon wax naan benn session teg nañu ko ci suuf, dañu delloo comme na woon cay jamono ñaari session. Bu nu defee examen ña ci luppe danañ leen may chance ngir ñu dabuwaat. Jëwriñ ji nga xamee ne bii moom la ñu dénk mbirum njàng mu kowe mi di Cheikh Omar Anne mi ngi gërëm nag SAES ginnaaw tànk yooyu mu ci dox, ndax dañuy wax naan université yi ñoom ñoo yore seen cëggal guy, am na loo xam ne ministre bi amul sañ-sañu wax leen nii ngeen di def wala du ngeen def nii. Leneen loo xam ne nii mën nañu ko ci waxe tamit, Ousmane, ba tey mi ngi jëm ci lii di njàng mi ca Matam. Xam nga dañ ne woon danañ fa def benn université. Université boobu nag ñu jàpp ne am na ci loñ ca waroon yóbbu ca Njum. Ministre bi wax nag ne li président bëggoon moom la ñuy def, mooy maanaam daal li nga xamee ne bi moo di université bi lépp ca Matam lay amee. Ci waxtu woo xamee ne bi nag tey jii ci suba ca Kaolack, ci école bii di Moussa Sow nekk ca Kassawil, waajuru dongo yi dañu fa dem ne dañuy génnee seeni doom ndax dañoo couper ndox mi ca école ba, ndax nee ñu facture bi toll na ci 4 millions ci suñuy koppar, te école boobu lu ëpp 1000 ciy dongo ñu ngi fa. Am na école neppantaan yi, am na école primaire, am na tamit li nga xamee ne bii moo di CM. Ñoom daal dañu jàpp ne gone yi war na noo mën a am ndox, ndax léeg-léeg ñu war a dugg ci bërëbu suturlukaay yi ci jamono ji nga xamee ne ni woppu mbas mi ak polio mi ngi fi, ndox mënta ñàkk. Jeexalee, Ousmane, xabaar yi ci tënk ak génnu àddina président Léopold Sédar Senghor. Démb 20 fan ci weeru décembre ci la ñu doon màggal bés bi mu génne woon àddina, ndax xam nga mi ngi faatu 20 fan ci weeru décembre ci atum 2001. Boobaak léegi am na 20 at. Senghor njëkk a nekk président de la République bu Sénégal ginnaaw bi ñu amee indépendance. Senghor nekk tamit koo xam ne nii ci diine chrétien la nekkoon, jiite réew moo xam ne nii ñu ngi wax naan li mu téeméer boo jël 95 ay jullit lañu. Waaye moom président Senghor moomuy tamit séqoon jàmm ak ñi nga xamee ne bi ñooy kilifa diine yi nekk fii ci réewum Sénégal, rawatina jullit yi, ba tax na jàmm la doon doxal fii. Tey tamit moom président Senghor nekkoon na académicien ci Académie française. Ba nga xamee ne bii nag jàpp na ne dem jot na, ndax moom président Senghor moo doon wax nguur kenn du ko ñedd.
Ci la jébbale woon mbir yi nag ki nga xam ne bi moo di Abdou Diouf, moom moo ko wéyal ba ni nga xamee ne bi Ablaye Wade gagné na ko ci élection. Ablaye Wade it Macky Sall wuutu ko. Fi mu ne Macky nee ñu mi ngi ci deuxième mandat am, kon jeexal na. Am na ñuy wax waxi troisième mandat, waaye Ousmane loolu yeggaguñ ca.
Waaw, ñetteelu mandat de moom Pape àgg gunu ca. Li nu àgg mooy tàggoo. Kon nu ñaanal la jàmm te sàkku nga ñaanal nu jàmm ba beneen yoon.
Di la gërëm, di la sant Ousmane, di la jox daje beneen yoon incha allah.
Lii nag mbokk yi lees fi amoon ci ay dég-dég te man leen koo jottali. Dame Babou, Papa Ndaw ak Ousmane Lo noo leen di tàggu fii, di leen fàttali it ngeen bañ a fàtte àgg ci seen chaîne YouTube African Time News ngir abonné ci ndax bokk ak nun wépp waxtaan. Ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.